Xeex bi si élection bi ñu doon dem, Pastef seul moom nga mënoon jël, jëloon Benno Bokk Yaakaar, fu mu am ku koy représenté mu am. Raison pour laquelle moo taxoon ca Matam wala ca dëkku àll ya am ku son sàcc seen lycée, Macky Sall doon ko neexal. Léegi nag Pastef boobu it dafa war a comprendre ne am na ñoo xam ne dañ ko yàgg a xeexal, am na ñoo xam ne ba kenn gëmuleen, ñoom ñoo leen gëm. Ñooñu nag la ñu war a responsabiliser. Ñooñu ñoo war a dem Assemblée nationale. Ñooñu tey la ñu war a jox matukaay yi nga xam ne base yi dañ koy gën a liggéey. Loolu la Jamil Sané, maire Parcelles, doon wax. Pastef bu wéyee si li mu nekk, gën a responsabiliser ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Sa waay, fii ak 100 ans duñu fi jóge de.
Alors Daouda, dafa am ñoo xam ni à chaque fois dañuy gis ay kàddu jëmale ko rek ci le premier ministre Ousmane Sonko, ñu naan moom mooy nas, mooy nocci yenn décisions yi sax moom moo koy jël. Ci mbir moom aussi, ci gàmmu gi nag démb nga gis ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass yëkkati ay kàddu di ñu xamal ni kat président Diomaye warul jox nopp ki nga xam ne nag moo di son premier ministre, maanaam waru koo déglu. Est-ce que tey jii moom jàppul ni rek kii di président Diomaye daanaka yenn actes yu muy teg, kii di Ousmane Sonko moo koy poussé pour mu def ko?
Kan moo wax lool? Ahmed. Waaw, lii de bu ko Serigne Moustapha waxoon de ma gëm ko. Ahmed Khalifa Niass mooy conseil Sonko ak Diomaye, mooy pexem sottiwul. Ahmed Ahmed bu ma ki jiite partim laay wax, le politicien.
Sëñ bi.
Ahmed Khalifa Niass bu sañoon Sonko ak Diomaye dañuy dee ci kaso ba. Mës nga dégg Ahmed Khalifa Niass, Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu nekk ci jafe-jafe, ñu leen di tëj seeni kër di wax leen? Mës nga dégg fenn foo xam ne Ahmed Khalifa Niass jug na ne Macky Sall li ngay def ja Du yoon.
Du yoon.
Au contraire, kenn ki kay dafa ñëw ne ko gëmmal dóor. Ahmed Khalifa Niass ñëw ne ko da ngay gën a takk say bët, gën a dóor. Yàlla ne leen samay doom wala samay nit wala am na ñoo xam ne maa leen di aar, doo leen dóor. Ahmed Khalifa Niass sincèrement bu toogee tey ne mooy conseil Diomaye, man damay jaaxal. Léegi nag ñoom seen mbir dafa jeex ci politique gu magum dem magum démb bi la woon. Ñii ñëpp bu ñu sañoon Sonko du fi ne, ndax tant que Sonko fi ne du ñu neexle. Macky Sall nag dafa am lu mu réussir si la. Macky moo réussir lenn te si kenn rek a ko jaaxal, looloo tax kooku jàll. Man xam nga Adamo dafa nettali jaara réew mi di Sénégal si ay minutes, nettali na ko li fi xew si at. Macky Sall si 12 ans yi dafa tax ma xam kan mooy kan man. Tax na ma xam kan mooy sëriñ, tax na ma xam kan mooy kilifa, tax na ma xam kan moo gore, tax na ma xam kan la buy metti nga am. Waaye Macky Sall kenn rek la tax ba tey man xamaguma ko, muy Ousmane Sonko. Am na ci réew mi ñu bari ñu ñu ñeewoon. Am na ci réew mi ñu ñu gëmoon ne ñii àdduna du neex ba ñu jaay seen kàddu. Am na ci ñoo xam ne ci réew mi ñaar la Macky Sall réussir au-delà de Ousmane Sonko, foofu it da nga koy nangul Serigne Moustapha Sy. Réew mi di Sénégal, Macky tax na ma xam ñëpp ba mu des Serigne Moustapha Sy ak Ousmane Sonko, surtout Ousmane Sonko. Yow ñaata politicien nga doon dégg ne ci réew mii ñu ne bu ñu transhumé dañ leen war a rey wala ay xaj lañ doon? Macky rey na leen, def na ñenn ñi xaj. Ñaata nit ñoo doon wax ne àdduna du neex ba ñu ànd ak Macky Sall? Macky dafa bëggoon wan Sénégal ñëpp, kaay leen ma wan leen ne politiciens yëpp a yem, kaay leen ma wan leen ne sëriñ yëpp a yem. Macky dafa bëggoon wan askan wi mooy képp ku nekk ci réew mi di Sénégal politicien nga, yow sa kàddu la sëriñ Abdou Lahad doon wax dëgg, naan ab gor dëgg boo ko bëggee xam na kàddu yi méngoog jëfin gi. Macky dañoo bëggoon wax ne li sëriñ Abdou Lahad wax loolu, réew mi di Sénégal gor amu fi. Looloo taxoon bi mu demee élection bëgg a takk Ousmane Sonko, bëgg koo mënote, far mënote boppam, mënote Ousmane Sonko, mu doon jouer dernière zone. Mooy ki nga xam ne da leen doon wax ne duñ ko mës a chantage, ki nga xam ne da doon wax ne du mës a dem dialogue, ki nga xam ne tey du mës a waxtaanee réew mi.
Macky ne ko kaay ma génnee Jomaay, kaay ma génnee la, ma ëlbatiwaat carte bi nga doon candidat. Waaye Serigne Abdou Lahad tax nag kàddam yooyu ma waxoon ne góor dëgg boo ko bëggee xam ne kàddu yi mee ngi koy jëfin gi, ma xam ko ci Ousmane Sonko. Mu ne benn kàddu la, tànn naa Jomaay te àdduna du neex ba ma dindi ko. Léegi yéen kooku di Macky Sall réussirul loolu. Macky Sall tasul diggante Jomaay ak Sonko ni ko Maïmouna Ndour ak Cheikh Yérim doon waxee. Ba ñu tànn nit ki fekkee woo tànn na ko ba pare, chaque jour ñu def live plateau émission ne seen diggante neexul. Mais tey Ahmed Khalifa Niass bu toogee ne Jomaay bu mu déglu Sonko, léegi Jomaay kan lay déglu? Ahmed Khalifa Niass. Sonko nag mooy la africain ba waxoon. Mooy jàppal ne tànk tubaab bi moo ngi lay wax ne yaa ngi liggéey, jàppal ne baaxoo sa askan. Mais tànk askan, tànk tubaab bi moo ngi naan la da ngaa bon, baaxoo, jàppal ne yaa ngi liggéey sa askan. Tànk ñoo ngi naan Jomaay na bàyyi déglu Sonko, jàppal ne Jomaay moo ngi liggéey. Mais tànk ñoo ngi déglu askan googee ne Jomaay, tànk Jomaay moo ngi déglu Sonko, moo ngi liggéey. Maanaam la ñu réussir woon te foog ñu dund politiquement, li fi nekkoon moo fi amatul. Nga doon sëriñ toog fii di wax ak Macky Sall, ñu lay jox koppar, ngay gagné ay convention, nga nekk ci loola neex, nga nekk parti ñu lay financer, parti boo xam ne yow ak sa dooma si nekk ak sa ñaari taalibe. Coalition ba, maanaam coalition ngeen doon dem, Macky compal ku ne jox leen li nga xam ne moo di budget campagne. Képp ku naan Jomaay bul déglu Sonko, jàppal ne Jomaay kooku bu señoon ca kaso ba ngay deewee. Bu señoon Ousmane Sonko ca kaso ba ngay deewee.
Exactement. Alors Daouda, nu ñëw ci sortie madame Aminata Touré nag tey jii mu amaloon ab conférence de presse bu am solo foofu lay ca biir siège am, mu dikk ci ay points yu bëri.